أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santar Yàlla bu baax ci sunu jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko, di ñaan Yàlla mu fay nu ci te bindal nu ci tuyaaba, te jéggal nu sunu bàkkaar yépp, te nangul nu mboolem jëf yi ak jaamu Yàlla yi, te boole nu ci jaamam yam gën a gërëm daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci buntub tasawuf. Ginnaaw bi mu leeralee jëmmi tasawuf ba noppi, di wax nag anaasiru tasawuf. Anaasiru tasawuf mooy usul yi. Usul yi, mbir mu ne dafa am ay usul. Ni Abu Suleymaan ad-Daaraani wax ne man maa xurimul wusula illa bi tadyiil usul. Maanaam mbir mu ne dafa am aw yoon woo xam ne boo ca jaarut doo ca mën a jariñu. Ñi Yàlla, ñi am ngërëmul Yàlla te àgg ci Yàlla ñëpp dañoo sàmmoonteeg cosaan yi, usul yi. Usul yooyu nag mënta ñàkk. Mel na ne sëñ bi junj na ko ci bayit yi jiitu. Waaw. Maa al usuli tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati. Maa al usuli allati tanfi ruunaati mooy mbir mu ne daal dafa am aw yoon. Tasawuf nag ak yoonu dox jëm ci Yàlla dafa am aw yoon. Yoon wa nag ak cosaan yi nga xam ne moo cee tax a jëriñu, moom la sëñ bi doon tàmbalee wax ci ni ko sëriñ bi jàngale. Wax nañ nag lu aju ci dëddu àdduna, dara jiituwu ko ci. La ca topp nag mooy al uzlatu. Uzlatu nag buñ ko waxee mooy beru ak sori nit ñi. Loolu nag ci tasawuf dafa am aw yoon, du ceegee ni ku jóg rek mën a dem beru ji. Dafa am ñu war a beru ak nuñ koy defe. Dafa am ay xeeti beru itam yu am. Beru boo xam ni doo gisee kenn, nga xam ne yow dong ci àll ba, ak beru goo xam ni ay waxtu lay doon ci biir bis bi wala ci guddi gi, yoo xam ne danga koy wut, boo waxtu woo jotee nga dem beru ko sa digg sa borom, di def say jaamu Yàlla ak di def say awraad ak askar yi nga xam ne mooy ubbi sa xol di ko leeral. Kon buntub al uzlatu moom lañu war a tàmbali tey ji. Mu tàmbalee ci wahiya al i'tizaalu an innaasi wal ixtilaayi ila Allahi subhanahu wa taala bil ibadati, wa laha axkaamun muxtalifatun min al wujubi wal istihbaabi wal tahrimi wal karaahati. Maanaam tasawuf lépp dafa am aw yoon. Loo gis ñu di ko wax ci tasawuf rek, xëy na nit ki xamul mën naa jóg di ko def ci anam goo xam ne jaarul yoon, mooy tax sax du ca mën a jariñu. Waaye suufiyanke yi lépp, maanaam yoon wépp dañ ko leeral, wutal ko ay itam ay règlement yoo xam ne yu wér la. Mooy jëmmi beru ci boppam dafa am aw yoon. Bala loolu sax dañuy njëkk a ñëw ci wax ne beru ak sori nit ñi, boo gisee mu am jafe-jafe mooy dafa am ay xadis yu bari yu rot di digle ñu jaxasoo ak nit ñi. Am yeneen xadis yoo xam ne day xaw a soññee ci sori nit ñi ak beru leen ak nekk di jaamu Yàlla. Ci misaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis bi Imaamu Tirmisi yi nettali ak ñeneen, da cee wax ne al muslimu ida kaana muxaalitan innaasa wa yasbiru ala adaahum xayru min al muslimi alladi la yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum. Maanaam jullit bi nga xam ne day jaxasoog nit ñi, ñu di ko lor, muy muñ, nee na jullit boobu moo gën jullit bi nga xam ne du jaxasoo kenn, nga xam ne moom daa beru rek nekk ci boppam. Kooku mën naa mucc, waaye fenn du dimbali kenn. Moo tax nit ki nga xam day jaxasoo nit ñi nag di leen jariñ, ñuy jariñ ci moom, nee na kooku moo gën ki nga xam ne du jaxasoo nit ñi. Am na yeneen i xadis yu xaw a tegtal lu mel ne, lu mel ni wax ne mathalu jëlisi saalixi wa suui ka xaamilil miski wa naafixil kiiri, fa xaamilul miski imma an yuxdiyak wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba, wa naafixul kiiri imma an yuxriqa thiyaabaka wa imma an tajida minhu riixan xabiisa. Wax ne ki nga xam ne da ngay jataay ak moom, maanaam ñi jata ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ñaar lañ. Am na ñoo xam ni boo ànd ak ñoom lay jëme ci lu baax, faw ñu jariñ la, faw ñu dimbali la, faw ñu teete la, faw ñu wan la yoon, faw ñu jeexital ci yow. Am ñoo xam nag boo ànd ak ñoom moom dañ lay sànk, dañ lay yóbbu ca lu dul noona. Maanaam nit ki faw ñi muy àndal ñoo jeexital ci moom. Koo gis muy ànd ak ñu baax day baax, wala boog ca la jëm. Koo gis muy ànd ak safaan ba, dégg nga, ci safaan ba la jëm. Xam xadis boobu kon day tegtale jëmmi maanaam jaxasoo ak koo xam ne dalay dolli. Ba tey ak yeneen xadis yu bare bare, lu mel ne xadis bi imaam Malik nettali ak ñeneen ñu bare bare bare, mooy bi wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya. Maanaam sunu borom wax na ne ñii moom dama leen a sopp, maanaam dama waral ci sama jëmm ne faaw mu bëgg leen, mooy ñi nga xam ne dañoo soppante ngir sama jëmm, di jataayoo ngir sama jëmm, di siyaarante ngir sama jëmm, di jokkalante ay hadiya ak i teraanga ngir sama jëmm. Neen ñooñu moom faaw dama leen di sopp. Xam nga loolu kon ab jaxasoo la. Kon xadis yi yépp day woote jëm ci jaxasoo. Rawatina itam lislaam, boo gisee xam nga fi ne ay bis gi dañuy digle faw ñu dajaloo ci jumaay koñ bi, te mooy ajuma, julli ajuma. Xam nga loolu woote la jëm ci jaxasoo. Lu bokkut ak ay bis googu itam, bis bu ne rek dañoo bëgg maanaam ñu daje ci jumaa ja julli waxtu yi, julli mbooloo. Gis nga ni ci yonente bi soññee wax ne bu ma amoon ku ma wuutu ci sama imaama gi, mooy njiit jiite gi may jiite nit ñi, ma dem fekk ñu julli si wut ca kër yi, lakk seen kër yi. Xam kon lislaam daa woote jëm ci kon maa dajaloo ci biir jàkka yi julli juróom, ayu bis gi ñu dajaloo ci ajjuma ja ñëpp julli si. Dégg nga, bu it jotee ñëpp waa dëkk bépp daje ci benn bërëb julli it. At mi itam faw ñu daje, jullit ñëpp daje ci Makka, jullit ñëpp daje. Xam nga loolu kon xeeti dajale yoo xam ni xale ba lislaam dafa soññee jëm ci digle lu baax ak tere lu bon. Waaw, dégg nga, soññee itam ci yeneen yu bari yoo xam day tegtale mbirum maanaam jaxasoo. Ci misaal, gis nga saxaaba yi suñu borom da leen digal ñu gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mënoon leen digal masalan ñu toog foofee beru ak yu bare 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 yoo xam ni day wane ne ci misaal yonente bi wax ne danga ku wéradi da nga ko war a seeti, digle ci tuyaaba ju rëy rëy. Dégg nga, ku tissooli nga ndokkali ko, wax ne ko yarhamukallah. Dégg nga, ginnaaw bu mu waxee alhamdulillahi rabb, alhamdulillah du noonu la, alhamdulillahi rabbil alamin mi ngoog. Nekk noonu ñu lislaam digle sa mbokkum jullit tey bu fekkee ne am na xewu jàmm nga ànd ko ak moom, bu la wooyee nga wuy ji ko, su fi jógee itam nga ànd ak moom dem jébal ko borom. Dégg nga, ba tey sàkku xam-xam masalan lislaam a ko digle, su yonte bi soññee ci lool ak yeneen yu baree bari yoo xam ni day wane ne kon maanaam day mel ne boo toppee xeeti Xadis yi ma wax ni ak wet gi ma wax ni day mel ne yonent bi daa woote jëm ci jaxasoog nit ñi kese. Waaye fi ne boo ko xoolee ci wet gi itam dangay gis yeneen xadis yu bari yuy tegtale dem beru ji. Ci misaal rek, ndax xadis yu bari bari la. Ci misaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, xadisu sayduna Abu Saïdin al Xudri bi imaamul Buxaari nettali ak imaam Muslim ak ñeneen ak ñeneen, dafa wax ne yonente bi dañ ko ma sox ne ko: Yaa rasulallahi, ayu naasi afdalu? Maanaam nit ñi ku ci gën? Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: muminun yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa maalihi. Nee na ñu ne ko: summa man, ku ci topp ginnaaw kooku moo gën, ku ci topp? Mu ne leen: muminun fi shi'bin min ash-shi'aabi yattaqillaha wa yada'u nnaasa min sharrihi. Maanaam dañ ne ko ku gën ci nit ñi, mu ne ki gën mooy ki nga xam ne dafa gëm Yàlla ba noppi nag di jihaad ci yoonu Yàlla, ci joxe alalam ak bakkanam te Yàlla rek a tax. Maanaam joxe alalam, joxe jëmmam ci yoonu Yàlla. Nee na kooku moo ci gën. Ñu ne ku ci topp? Mu ne koo xam ne nag dafa nekk ci xur, ci biir xur ya, dégg nga, nekk fa ci ragal Yàlla, dégg nga, loram du agsi ci nit ñi, nit ñi duñ ko mën a lor. Xam nga xadis bi moom tax moom boo ko toppee da nga naan kii moom beru ji rek, kon moom ginnaaw jihaad léegi moom amatut jihaad yu wér fi ne nii amul moom, ndax jihaad day am, dafa am ay charte, faaw mu am imaam bu ko jiite. Imaam boo xam dajale na jullit ñëpp nag maas ci amul moom. Ñoom li am mooy benn waay boo xam ne daa mer merum boppam, mere ñëpp rek, xëy na damay jihaad, bu ko defee nag kum taseel faat ko. Xam nga ko loola du jihaad, loola moom leneen la. Moo tax ginnaaw jihaad amul, kon li ci topp moom mooy lii, mooy waa joo xam day beru, dégg nga, ragal Yàlla tey jaamu Yàlla. Am na beneen xadis, mooy xadisu Sayidna Abu Hurayra radiyallahu anhu bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy rajulun mumsikun inaana farasihi fi sabilillahi yatiiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan aw faz'atan taara alayhi yabtaghi alqatla wal mawta madannahu. Teg ci nag aw rajulun fi gunaymatin fi ra'si sha'afatin min hadihi suufi aw batni waadin min hadihi al awdiyati yuqimu salata wa yu'ti zakata wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqinu laysa min annaasi illa fi xayrin. Mooy waa joo xam ne daa yor laabug fasam di jihaad ci yoonu Yàlla, di jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye nee na ka ci gën, kooku moo ci gën. Ka ci topp nag mooy koo xam ni nag dafa yor ay gàttam di ko sàmm ci àll ba, di ca dund itam, bu bëggee naan naan ci, bu bëggee xewlu, maanaam bëggee naan naan ci meewum gàtt yi, bu bëggee xewlu itam xewlu ci soow meeg yu deme noonu. Maanaam nga xam daal ci gàtt yi moom ci lay dund, nekk ci biir àll ba, waaye nag di fa julli ak di jaamu Yàlla, bu asaka jotee mu joxe ko bu ko waree joxe, nekk fa xatta yatiyahul yaqin, ba dee fekk ko fa, waaw, wala yaqin fekk ko fa. Nga xam ne noonu kooku ku jàmmal nit ñi dafi ne kooku du lor kenn, waaye kenn du ko lor itam. Xam nga loolu xadis boobu, te xadis bi nii mu dikkee ni amaan na shawahid yu bari yoo xam ni xadis bi imaam Buxaari, imaam Muslim moo ko nettali ak imaam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari, waaye am na shawahid. Masalan xadisu Sayyidina Abdullah ibn Abbas dana ko gën a dëggal, gën koo dëgëral itam, mooy bi mu wax ne yonente bi dafa wax ne: ala uxbirukum bi xayri naasi, mooy xanaa duma leen xibaar ki gën ci nit ñi, rajulun mumsikun bi inaani farasi fi sabilillahi, ala uxbirukum billadi yatluhu, kaay leen ma xibaar leen ki to ki kooku moo ci gën, waaye ki ci topp mooy rajulun mu'tazilun fi gunaymatin lahu, dégg nga, yu addi xaqallahi fiha. Loolu xadis yi nga xam ne ñooy wax lu mel noonu bari na, lu mel ne xadisu Ummu Malik ak xadisu Ummu Bisr, nga xam ne bu ci ne yonente buñ ko laajee ki gën ci nit ñi day wax ne am na ci xadisu Ummu Bisr moom dañ ko laaj ku gën ci nit ñi, mu ne rajulun i'tazala shurura naasi, boo xam daa beru lori nit ñi ak seeni ay.
Waaw, am xadis Sayyidina Uqbatu bnu Amir ak yeneen xadis yu bari bari yoo xam ne day tegtale beru jaamu ci Yàlla. Kon boo seetloo ñaari mbir am ci diine mooy, wala ñaari xeeti ndigle digle moo am: xadis yoo xam ne digle ne jaxasoo ak nit ñi, ak xadis yoo xam ne digle ne sori nit ñi. Loolu nag moo tax borom xam-xam yi tasawuf yi ñoom jëmmi beru ak uzlatu dañ ko wutal ay règlement, ay aw yoon ak anam guñ koy defee. Du ku jug rek war a beru. Waaw, ci biir beru it am na lu ñu tudde xalwa, xalwatu ak uzlatu bokkuñu. Yooyu incha Allah yëpp danañ ci ñëw. Waaw, bu ko defee kon loolu dañ ciy dégg ne kon ñetti xeeti beru am na. Ñetti xeeti beru am na. Am na uzlatun kaamilatun, waaw, mutlaqa, te mooy beru boo xam ni maanaam doo gisee kenn, da nga yow far moom génn ci nit ñi daanaka rek, dem ci àll ba, ca digg àll ba, doo wax ak kenn, doo jëflante kenn, nekk ci sa diggante sa borom. Beru boobu borom xam-xam yi dañ ko wutal aw yoon. Fi ne bu fekkee da ngaa yor njaboot war leen a dundal, sañoo loolu moom. Yow moom Yàlla laa teg ci asbaab yi. Ibnu Atala Sikandari, xam nga ca xikam ya, ñaareelu xikam bi loolu wax: iradatuka tajrida maa iqamatillahi laka fil asbaabi ne shahwatun xafiya. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Maanaam yow bu fekkee ne suñ borom dalaa teg ci asbaab yi, dégg nga, suñ borom dala bu fekkee dalaa teg ci asbaab yi, nga xam ne yow da nga am soxna, am ak njaboot, war leen a dundal, boo xëy suba dem beru ji, xam nga kooku maanaam ñooñu mën nañoo faatu, gone ndaw yi nga fi bàyyi mën nañoo faatu. Moo tax kon kooku kenn digalu ko fi ne mu beru. Liñ ko digal kay mooy mu nekk ci biir asbaab yi ba noppi nag di jéem a jànkonteeg ñoom, di jaamu Yàlla. Bu fekkee nag moom maanaam moom amul soxna, amul kenn koo xam ne tey masalan mbiram aju na ci moom, maanaam Ibnu Ata li mu wax mooy iradatuka tajrida maa iqamatillahi iyaaka fil asbaabi min ashahwati alxafiyati, mooy ni ma ko waxee léegi, wa iradatuka al asbaaba maa iqamatillahi iyaaka fi tajridi inxitaatun an il himmati al aliya. Mooy murid bi ñaari anam la am: benn nga nekk ci biir asbaab yi, boo sañoo tajrid, sañoo nekk di beru ji yow. Fekkee nag nekkoo ci asbaab yi, nga xam tey masalan amoo soxna, amoo kër, amoo njaboot goo xam ne yaa leen war a dundal, wala nga am yaay joo xam ne tey moom sësul fenn, wala bàyyi boo xam ni mënatul dara, wala nga war a jàngale xam-xam masalan, nga xam dëkk bi kenn mënu fee jàngale ku may yow xam-xam wala alxuraan wala demee noonu, wala nga war a jiite, nga xam dëkk bi amuñu imaam te yow rek fi ne war a jiite. Yooyu yëpp boo doo saña, yaa ngi ci asbaab yi. Loolu mooy yaa ngi ci asbaab yi, sañoo beru ji yow. Su fekkee ne yooyu yëpp nekkoo ci yow, amuloo soxna, amul fenn fu ñu lay xaar, dégg nga, maanaam amul kenn koo xam ne ak dundam aju, mbiram aju na ci yow, say waajur nekkuñu fi masalan, sa baay ak sa yaay yëpp, amoo doom ju ndaw, amoo kenn koo xam ne yaa ko war a lijjanti, te yow yoroo xam-xam boo xam ne da nga ko war a jàngale, amul kenn kuy ñëw di jàng si ci yow, amul fenn foo xam ne yaa fa war a jiite, maanaam yow daal dara aju boo moom sañ ngaa moom beru ji moom yow kese ca digg àll ba. Waaye nag fexal ba bu julli jotee nga jullee ko ca mbooloo boo ko mënee. Ku mel noonu daal moom moo sañ a beru. Kon jëmmi beru dafa am ay aw yoon. Am na ñu wax, dégg nga, uzla kaamila mutlaqa. Loolu ki ko sañ mooy ki nga xam ne moo nekkul ci asbaab yi, suñu borom da ko teg ci tajrid. Waaw, ki nekk ci taj, suñu borom tegee ci tajrid nag sañoo bois. Te nag day aaja itam boo nekkee ci digg àll ba itam beru fa itam, sa xel bu mu nekk mukk ci li nekk ci loxoy nit ñi ak ngay xalaat ko fa ñëw di la dimbale yooyu, déedéet, da ngay sukkandiku ci Yàlla rek. Xam ko kooku tawakkul yombut. Bu fekkee boo fa nekkee sa xel dem ci Maanaam ñoo xam ne dañ dafay fekk am luñ la jox ak dimbali la ak yu demoon noonu, loolu yow waroo nekk fa, da nga war a liggéey yow, nga war a dem jóge foofu te dem liggéey. Moo tax kon al uzlatul kaamila mooy beru boo xam da ngay dugg ci biir àll ba, nga xam ne moom. Waaye loolu ni ma ko waxee ci tasawuf, daa am ñu ko sañ ak ñu ko sañut. Su amee ñoo xam ne seenu dund ci yow la aju, loolu moom faw da nga war a dem liggéey, maanaam da nga war a dugg ci asbaab yi. Waaw, mooy Yàlla da laa def ci da laa dugal ci maanaam suñu borom. Xam nga képp kuy dox ci yoon Yàlla rek, li mu war a njëkk a xam mooy moom, maanaam suñu borom kullun muyassarun limaa xuliqa la. Fi ne kee nga gis ca bitigam bee mën a nekk xutbul xaws bi nga xam ne sax moom mooy kilifa ak mboolem gaa yi Yàlla yi. Waaw, nit ki mën a nekk fu ne ci digg mbooloo ma fekk mooy xutbul xaws. Fi ne ma ndax maanaam fi ne tey jaamu Yàlla àgg ci suñu borom, àgg ci ngërëmul Yàlla, yooyu tekkiwul ne fii ak biir woo rek mënoo ko am. Maanaam lu ne mën a ci am ngërëmam. Ba tax na suñu borom yow boo bëggee dox jëm ci moom, da ngay njëkk a xool fi mu la teg. Bu dee ci asbaab yi la teg, jaareel foofu, xam ne foofu moo saw yoon. Su fekkee tegu la ci asbaab yi nga xam ne te yow boolewul ak kenn, kon daa bëgg yow nga wéet beru. Kon beru boobu moo jiitu. Am na lu ñu alxalwatul juz'iyya nag, wala al uzlatul juz'iyya. Juz'iyya mooy xalwa juz'iyya mooy wala uzla juz'iyya mooy ay waxtu ci biir bis bi, ñaari waxtu yoo xam daal bis bu ne bu jotee moom di nga dem wéet kook sa borom, nga xam ne moom da nga ko jagleel suñu borom tabaaraka wa taala. Moo xam ci mujj guddi gi xiyaamu leeli, nga xam tey ñaari waxtu yi njëkk fajar, yow daal bu 4 heures jotee wala 3 heures demi fu mu jotee faw nga jóg wéet ak suñu borom ba keroog fajar, ngay julli fajar def say kii doog a wéy. Nga xam ne moom loolu moom xalwa nga ko jàppe wala boog uzla nga ko jàppe ci bis bi. Loolu mooy waxtu yoo xam da nga ko am. Loolu nag gis naa ne moom benn ab murit rawatina mënta ñàkk loolu moom. Maanaam murit moom faw mu am waxtu yoo xam ne da koy jagleel suñu borom ci bis bi. Jalaw jalaw ji nga dëkk ci bi waxtu nag yow su ay doo dem fenn, ndax maanaam Imaamul Ghazali ni mu ko waxee, xol mi ngi mel ne maanaam dex goo xam ni daa am ay jaar yu cay sotti. Xam nga fi ne bët bi li muy xool day sotti ci xol bi, da ci jeexital. Nopp bi li muy dégg day sotti ci xol bi, dégg nga, tànk bi li muy dox day sotti ci xol bi. Maanaam li cër yëpp li ñuy def day jeexital ci xol bi. Mu mel ne bërëb boo xam ne ay ndox dajee sotti, ndox yu bon. Léegi nag boo bëggee, dégg nga, defar bërëb boobu mu set te sell, da ngay njëkk a taxawal yooyu fay sotti. Waaw, yooyu ngay njëkk a dog ba noppi. Waaye li fekk yaa ngi jéem a setal bërëb bi te ndox yaa ngi sotti, ndox yu bon ak ndox yu sobewu ak ndox yoo xam ni, dégg nga, maanaam yu kenn mënta jëfandikoo, maanaam bërëb bi du set mucc. Ndax saa yoo balee rek, dégg nga maam, ida mata yablughul bunyaanu yawman tamaamahu, ni ko wax, ida kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Maanaam fekkee da ngay tabax dara, am ñu koy màbb ci suuf, xam nga mbir mi du jóg mukk. Moo tax kon ginnaaw bët bi day sotti ci xol bi, nopp bi di sotti ci xol bi, dégg nga, loxo yi di sotti, ndax loo laal wala loo kii loo wëta laal fi ne, loolu lépp day jeexital ci xol bi, ay lëndëm lay def ci xol bi, tànk yi noonu, leen cër yëpp noonu. Loolu kon li ngay njëkk mooy taxawal loolu. Taxawal loolu nag li koy man mooy faw uzla bi mun ci ñàkk ci murit. Murit moom buy doog a jóg faw mu am waxtu yoo xam ni da koy wéet ak sunu borom tabaaraka wa taala, loolu mënta ñàkk moom. Waaw, loolu kon mooy ñaareel bi nga xam ne tey moom la ñuy wax al uzlatu al juz'iyatu. Waaw, loolu nag bokk na ci sartam mooy waxtu ya nga xam ne doo ko wéet moom, waxtu yooyu ngay sàmmonteeg say cër. Ndax fekkee da nga yendoo root fu ne lu ne nga xool ko itam, saa yoo wéetee fi ne la nga doon xool rek moom mooy dellusiwaat fi ne. Ndax bët lu mu xool xel da cee xalaat fi ne. Fi ne tey bu dee lu la ne xool, boo dee ba ne naa wéet fi ne toog jaamu Yàlla fi ne tey yooyee nga doon xool fi ne mooy dellusiwaat nga di ko xalaat. Xanaa sa suñu borom moom doo xam, moom doo xam, moom da nga yàq a dem ci moom. Waaw, bu ko defee moo tax kon sàmm say cër moo ci jiitu, ak fonk tuub, ak nag tudd Yàlla goo xam ni da nga koy saxal. Dégg nga, xëlwa bi ci topp wala uzla bi ci topp mooy uzla fil jëlwati. Li sëñ bi mag bi daa wax ne uzlatul jëlwati mooy sëñ bi daa wax ne nit Yàlla yi, loolu nag mooy ñi dem ba seen xol jag, ñoo mën nañoo nekk ci biir mbooloo mi ak jalaw jalaw yi te teewut ñu ngi ci uzla fi ne, ndax seen xol Lu dul Yàlla du ca rot, du ca toq. Lu dul Yàlla du ca toq. Waaw, mi ngoog. Kon ñetti uzla yooyu moo am. Kon ñaar yu mujj yi moom, wala benn bi ci digg bi, kon mooy bi nga xam ne murit bu ne war na ko am, mooy waxtu yoo xam ni ci bis bi, dégg nga, da nga koy def, maanaam jagleel ko sunu borom ci di wéet ak moom. Waxtu yooyu nag lu mu gën a bari mu baax, ndax uzla moom mënta ñàkk, te am na njariñ yu bare bare bari yoo xam ne dinañ ko wax léegi insha allahu taala. Mi nga kon jëmmi uzlatu muy beru ngir jaamu Yàlla, noonu la demee, di loo xam ne nag moom mënta ñàkk ci doxu murit bi, mënta ñàkk ci doxu murit bi. Moo tax sëriñ bi wax ne: wa tajibu al uzlatu in xaafa al fata ala fasaadi diinihi in thabata aw daxalu fi fitnatin qad thaqulat an daf'iha wana wa illa xarumat. Maanaam dafay war léeg-léeg, maanaam ñetti attee ci am, léeg-léeg mu war, léeg-léeg ñu sopp ko, léeg-léeg mu xaraam. Ni ma ko waxee léegi, am na ñoo xam moom sëy ñoo beru ji moom, waaw, ndax benn dañoo yor xam-xam boo xam ne nit ñi dañ cee war a jariñu, wala ñu war a jiite jàkka ji te keneen nekkul ku may ñoom, wala ñu yor njaboot goo xam ne, dégg nga, faaw war nañ leen a dundal, ñoom dañu war a liggéey ñoom, pour ñoo nekk sax ci kii ba, wala boog bu ñuy jàngalee na nekk jàngale boo xam ne dañ ci am dara loo xam ne dañ ko mën a dundal njaboot ga. Mi nga kon ñetti àtte yooyu moo ci am. Noonu la sëñ bi wax. Sëñ bi wax ne kat léeg-léeg kon day war in xaafal fata ala fasaadi diinihi. Soo demee ba ragal ci sa, ragal ne sa diine, dégg nga, mën naa xajam, yow bàyyi lépp te beru ji moom. Maanaam diine boo ko naree ñàkk, xam nga diine boo ko ñàkkee amatul dara. Diine mooy capitalu nit ki. Fi ne boo ko ñàkkee, kaw suuf mënatoo fee am dara. Fi ne adduna bii nu ne, ñu bari dañuy jaxase, maanaam kër kër liggéey beeg yii yëpp dañ ko war a def ngir jumtukaay lañ ko def ngir mën a jaamu Yàlla, nekk fi ngir jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moo nu fi indi. Li sëñ Seelu mu Mbàkke bu baax ba daa wax ne moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi, moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Léegi yow nag boo fi nekkee di commerce ak di lijjanti sa mbirum bopp nii ba faatu, da nga am loo naqari, ndax adduna daray adduna daa jërul alaxira. Maanaam alaxira ci moom, maanaam bërëb boo xam ne boo fa nekkee dootoo faatooti, xaalidiina fiiha. Boo nekkee àjjana loolu moo da nga fay sax dàkk, amatul faatu. Boo nekkee sawara noonu. Te lii ngay jëf fii ne nii ci jamono ji nga nekk fi, ci la ñuy sukkandiku ba wax la kër ga ngay nekk ëllëg. Boo dee jëf lu baax, dégg nga, maanaam boo demee ñu dugal la àjjana. Boo dee jëf sawaan ba noonu. Kon moo tax jaamu Yàlla googu yi nga xam ne moo nu fi indi moo war a nekk li jiitu ci yow. Yi ci des yëpp ay jumtukaay nga ko war a def ngir àgg ci maanaam mën a dëgmal Yàlla. Liggéey beeg njàng meeg xam-xam sax fi ne du jubluwaay, du xaaya. Xam-xam fi ne du xaaya. Am na ñoo xam ne dañu ko def nga xam ne xam-xam rek mooy seen mbir, nga xam ne, dégg nga, dañ ko def xaaye, nga xam ne boo amee xam-xam am nga lépp. Fekk xam-xam jumtukaay la moom it ngir mën a jaamu Yàlla. Xam-xam jëfee tax ñu koy wax. Xam-xam boo ànd ak jafe fi ne, dégg nga, boobu xam-xam amul njariñ. Mi ngoog. Léegi nag kon jëmmi beru kon léeg-léeg day war ni ko sëñ bi waxee, te daa am solo itam, daa am solo lool te bari ay tuyaaba. Waaw, fi mu ne Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam, gis nga sunu borom di wax ne la mu wax, dégg nga, ña ko Yàlla yónni woon: wa a'tazilukum wa ma tad'uuna min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'aai rabbi shaqiyan falamma a'tazalahum wa ma ya'buduuna min dunillahi wahabna lahu. Maanaam li ma ta seetlu mooy falamma a'tazalahum wa ma ya'buduuna min dunillahi wahabna lahu isxaqa wa yaquba. Maanaam li ko Yàlla may daa mel da ko aj ci beru gi mu beru nit ñi, ba mu beroo xam ne léegi moom bëggoon na leen a dimbali, bëggoon na leen a woo ci di leen digal lu baax tere lu bon, waaye nanguwuñ ko. Mu ne léegi kon maa ngi beru ji. Ba muy beru ji nag ci la ko Yàlla may lam ko may. Nga xam ne kon gis nga day mel ne mawaahib yi, dégg nga, ruuxaaniyaat yi yooyu ci beru nga koy mën a amee. Gis nga sëñ Waa ahlul kahfi itam, asxaabul kahfi, gis nga loolu la ñu waxoon, wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduuna illa Allaha fa'wu ila al kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Ndax day mel ne i'tizaal bi muy beru gi ak yërmaane ji suñu borom di wàcc ci ñoom dañoo lëkkaloo. Waaw, moo tax jëmmi beru lu am solo la, lu am ay tuyaaba la, lu bari ay njariñ la itam, lu bari ay njariñ. Bokk na ci rek solo si ci lu gàtt ak lii wane ne moom mënta ñàkk, mooy suñu borom ndigalul suñu borom ki nga xam ne moo beru ji yaamu Yàlla ci anam gee ma ko waxee nag ak atte yi ma ci wax ak sart yi ma ci wax, ki nga xam ne moo ko def ci anam googi, kooku mi ngi def ndigalul Yàlla li suñu borom wax ne fa firru ilallahi, suñu borom moo dig ne daw leen wuti ko. Waaw, léegi daw wuti Yàlla nag, dégg nga, ak dox wuti Yàlla, maanaam boo nekkee ci biir jalaw jalaw ji ak xumbaay bi ak mbumbaay mi, fi mu ne maanaam lu sell da lay jafe. Mooy li ma waxoon léegi rek, loo xam ne lu ne lay sottiku ci yow, li ngay gis day bari, li ngay dégg day bari, surtout jamono ji nga xam ne tey moom bis bi moom li ngay lu ne ngay gis. Te bu fekkee da nga yor sa téléphone bi dugg ci internet, faw nga gis lu xaram. Waaw, faw nga gis lu xaram moom ci bis bi moom. Te saa yoo sa bët tegee ci lu xaram rek, xamal ne ak lëndëm dugg na sa xol moom, dàq fa leer goo xam ne ma nga fa woon moom. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, maanaam bàkkaar boo def rek tomb nga tomb bu ñuul ci sa xol. Tomb yooyu nag bu baree day mujj xol bi lëndëm kër yi, du gis dara, du bëgg lu baax, du loolu mooy raan, kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Waaw, Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax dox jëm ci Yàlla kon uslatu ci nga ko mën a amee mooy beru. Waaw, suñ boroom it moo digle hijra ilallahi, wa qaala inni muhajirun ila rabbi, waaw, innahu huwa al azizul hakim. Hijra boobi moom ba tey ci te ndax dox bi du cegee ni doxub jëmm nii ak mbirum saayir, doxub xol la. Te xol bi kon lii tax mu mën a sell nga xam ne da nga ciy génne yu baree bari, loolu uzla boobu moo la ci dimbali. Mi ngoog ak mooy dox bi benn la rek, hijra ak yooyu yëpp benn ab dox rek la. Inni dahibun ila rabbi sayahdin, ni ko Seydina Musa waxee, yaakaar naa. Waaw, inni dahibun ila rabbi, maanaam dox jëm ci Yàlla moom ak firaar, al fir fa firru ilallahi, inni muhajirun ila rabbi, hijra boobu yooyu yëpp ngir nga am ko, ngir nga mën ko, ndax loolu mbirum xol la, Yàlla moo ko digle. Waaye gisoo fu jullit ñi départ di daw ni déet, de doxub xol la boo xam ni xol bi lu mu gën a set yaa ngi gën a dox. Maanaam kenn ko taxaw nag amul moom fi ne waxtu wu ne la sa xel di xalaat benn yaa ngi yéeg mbaa yaa ngi wàcc, maanaam ko taxaw amut. Noonu loolu mooy li am. Mi nga gis nañ Seydina Muusa alayhi salaam masalan, weer woo xam ni fanweeri fan yoo xam ni salaasiina laylatan yoo xam ne da koo diggee suñu borom, dégg nga, ginnaaw ba mu mottali ko ba muy 40. Moo tax fi ne nit Yàlla yi ci biir uzla dafa am lu ñuy tudde xalwa. Xalwa boobu nag li ci ëpp 40 fan lay doon, wala mu nekk masalan 3 fan. Mel ne Seydina Zakariya nga xam ne suñu borom 3 fan la ko joxoon ngir mu beru ko di jaamu Yàlla. Waaw, mi ngoog Seydina soxna Mariama itam gis nañ ba ko suñu borom di waajal ngir Seydina Isa feeñ, xam nga dafa beru woon di jaamu Yàlla. Waaw, mi ngoog suñu borom moo digle ne wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan, wa tabattal ilayhi tabtilan. Tabattal noonu fi ne buñ koy firee nuñ koy loolu rek lañ koy firee, beru moom rek lay firi itam. Moo tax uzla te loo xam ne suñu borom moo ko digle, nga xam ne mënta ñàkk ci doxub, dégg nga, jaam bi jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bu dee ci xadis yonte bi itam manes na ci tegtaloo xadis bi imaam Buxaari nettali ak ñeneen, mooy waxyu gi bi muy tàmbali ci di ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga dafa wax ne awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al wahyi ar-ru'ya saaliha fi nawmi, fa kaana laa yara ru'ya illa jaat mithla falaqi subhi, summa xubbiba ilayhi alxalaaw, summa xubbiba ilayhi alxalaaw, wa kaana yaxlu bi gaari xiraa fa yataxannasu fihi layaali thawaati al adad. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne njëkk ñu koy yónni daan def lu mu gént rek bu xëyee noonu la ko gisee. Loolu la tàmbalee. Nee na ginnaaw ba nag suñu borom soppaloo ko wéet. Waaw, xalaaw mooy beru. Nga xam ne fi danaa génn dëkk ba Makka dem ca xaaru Xira, nga xam ne xaw naa jege 2 kilomètre digganteem ak Kaaba gi, foofu la daa wéete ji. Te xaaru Xira fi ne ni ba léegi boo fa demee fi ne ñi fa mën a yéeg ñu néew lañ fi ne, ñu bari danañ aji ba ñëw duñ fa yéeg, ndax xaw naa jege moom it kilomètre ci kaw. Daa montagne ba daa gudd. Waaw, moo tax ñu bari day ñëw taxaw nii ci suuf gi rek. Foofu ci nga xamee yitte yónnee daa dem ba ca kaw, ca mur xunti ma ca kaw, mu toog fa di jaamu Yàlla. Fa yataxannathu fihi layali dawaati al adad. Xadis boobu ñi ko sarxu ñépp, ñi sarxu Saxiixu Buxaari ak Saxiixu Muslim, tàmbalee ko ci Ibnu Abi Jamrata, dégg nga, ci Bahjatu Nufuus, nga xam ne da ko mu sarxu la boo xam ne da ci sarxu Muxtasaril Buxaari, Abdullah Ibnu Abi Jamrata al Andalusi, ak mboolem ñi ko sarxu ñëpp, Imaamu Nawawi masalan, nga xam ne dafa sarxu Saxiixu Muslim, ak Ibnu Xajar masalan, ak Alqastalaani, imaam Alqastalaani, nga xam ne dafa sarxu Saxiixu Buxaari. Sar yooyu yëpp dañoo dëppoo ci ne xalaaw li muy tekki mooy beru rek di jaamu Yàlla. Mënoon na maa indi nusoosi ak lañ ca wax, waaye loolu day gën a guddal. Ma ñoom ñëpp loolu lañ dëppoo, mboolem ñuy sarxu Buxaari. Kon maanaam yónnente bi loolu fi ne biñ ko yónnee itam soppikuwul fi ne, da koo def muy li'tikaaf fi ne. Fi ne fanweeri fan la woon, am na ñu wax ne fanweeri fan la woon la daa def, dégg nga. Waaye biñ ko yónnee xam nga 10 fan la ko soppi ci mujj koor, muy li'tikaaf lañ ko tuddee. Mu mujj loo xam ne moom yónnente bi da ko def muy sunna, mboolem jullit ñu bari di ko ci roy. Gis nga sëñ mag bi da ko daa def. Kon jëmmi beru loolu ci diine la bokk, lislaam a ko digle, muy lu am solo itam te bari ay njariñ. Waaw, njariñ yi ci gàttal rek mënoon nañ cee tudd, mel na ne noo ngi guddal waxtu toll, xool ñaata wax ñaata lañu amagoon. Waaw, baax. Njariñ yi mënoon nañ cee tudd ci lu gàttal rek ne Ibnu Ajiba masalan ci sar Ixaadul Himam, sarxu bi mu sara Alxikam Ibnu Ataya, day wax na ci lu xaw a jege 10 njariñ yu nekk ci beru. Mooy sa làmmiñ day mucc ci gàkk yi. Fi ne tey ñi nga xam ne jaxasoo jëw da ca yomb, faaw nga jëw. Waaw, jëw moom mooy loo xam daanaka kenn muccatu ci fi ne moom. Ndax waxtaan moom ndax sama maam jë si Abdu ñaan lam daa wax, daa wax ne maanaam waxtaan wax ne maanaam waxta lu ko wax jëw daa jëw li tax mu naqaree moytu mooy moom boo ko deful wax doo waxtaan. Dina jëw dafa naqaree moytu ndax moom boo ko deful fi doo waxtaan. Te wax na dëgg, te tey waxtaan wu neex dëgg-dëgg faaw jëw ànd ci, faaw ñu tudd keneen wax ay sikkam, xew-xew yi dëkk bi, yow sa xew-xew yi xam nga sa yoon waru cee nekk. Waaw, moo tax maanaam ngir mucc ci gàkki làmmiñ yi fi ne, moo dem gàkki làmmiñ yi fi ne mooy jëw ak tuxali wax, rambaaj. Tuxali wax fi ne lu yomb la. Fi ne audio yii rek nit yónnee def audio, jublu la ko yónnee yow kese, nga daal di ko yónnee sa yeneen gaa yow. Partage, xam nga loolu daa yomb. Te fi ne yow li nga xamul mooy sa loxo bi keroog ba muy bës di yónnee fi ne ñi ngi lay bindal tuyaaba, maanaam ñi ngi lay bindal boog bakkaar boo xam ne incha allah yowmal xiyaam dana la fa indil jafe-jafe boo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Moo tax li ngay bës ak a yónnee nii fi ne lu mat a bàyyi xel la. Xam naa mbokk mu baax moo xam ne moom du yónnee kenn benn audio, du yónnee dara, maanaam moom lu mën a xew boo moom lu bu doon sax loo xam lu baax la nii sax du ko nangu yónnee, te loolu moo gën a mucc. Moo tax yooyu yëpp na ngir mucc ci fi ne li fii yaa ngi ci nit ñi moom mënoo cee mucc moom, ndax boo jëwutit dañ la digal, maanaam dañ jëw nga dégg, wala ñu wax lu wala mi ngoog Ñu toxal loola ay wax wala yu demee. Loolu nag beru day tax a mucc yu deme noonu. Waaw, fi ne tey gàkki làmmiñ yi du jëw kese, yeneen yu bare bare lu mel ne tey critique masalan. Critique fi ne moom ñëpp ay critique, kenn ku ne analyser seet mbir yi, mbirum réew mi. Yow am na loo xam ne bu dee sunu classe bi nga xam ne yow réew mi maanaam yow fi ne moom ginnaaw yow doonoo ci dara, xëy na wate sax doo ko def, maanaam yow mën ngaa mucc ci wet yooyu moom, wet yooyu moom mën nga koo teg fële moom. Daa am wet yoo xam ne man xibaar fi ne am nga xibaar yi daa am ñum soxal. Fi ne bu fekkee da ngaa toll ci yittewoo sa xol jag ak dox jëm ci Yàlla, maanaam xibaar yi sax mën nga koo teg fi suuf moom, maanaam du la wàññi dara. Fi ne boo gëjee déglu xibaar am at du tax dara raw la fi ne, lépp lu am solo bu rëy lu rëy rëy fi ne di nga ko yëg. Wala boog lépp loo xam ne bëgg nga koo xam it boo delluwaatee ci internet da nga xam lépp. Mbir mu fi xewoon ba jàll fi ne boo demoon lépp ngay xam, ndax lañ cey wax lépp ma nga fa. Moo tax loolu te fi ne lenn am na mooy fi mu ne koo gis muy critiquer nit te loolu ñi ci mucc moom yombut. Yàlla mën naa dem ba nattoo ko loolee muy critiquer kookee fi ne. Fi ne Seydina Moussa alayhi salaam nga xam loolu suñu borom da ci jublu jàngal na rek fi ne. Xam nga bi mu àndee Xudar, Seydina Xudar ca gaal ga, dañoo dugg ci bato bi. Xudar xam nga jël sémmiñ moom di xar gaal gi. Moussa ne ko sëñ bi yow gaalu jàmbur gi nga xam ne ci lañ lu tax nga ko yaa ngi yàq, xam te loolu xam nga ci kaw yàq rek la moom lay nuru bokk. Seydina Xudar ne ko yow waxoon naa ne mënunoo ànd maa yow, yow li may def kay bul jéem a moom bul jéem a fay ni tabaxtani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Maanaam bul laaj, boo bëggee nu ànd bul laaj, neel cel rek, lu ma def nee ci cel. Waaye gis nga bañ wàccee dugg ci dëkk ba, Xudar taseeg benn xale rek jël ko taw, jël paakam rend xale bi. Moussa ne ko nag sax kon lii moom sëñ bi mënta nekk lu baax moom, ak qatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an shay'an imran. Mbir mi moom sëñ bi Xudar ne ko yow daal waxoon naa la mënunoo ànd. Lan ko wax de, alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabran. Gis nga bañ duggee ci beneen dëkk itam gis ñaan ñi yalwaan leen waa dëkk ba bañ leen a sarax, bañ leen a jox dara. Xudar gis fa miir boo xam day waaj a daanu, mu ne ko kaan defar miir bi. Ñu wut seen ciment tàmbali defar. Moussa ne ko yow ginnaaw dëkk bi ñoom ñaan nañ leen ñu lànk, ñu leen defaral seen miir bi, lii itam kenn mënu ko xam. Nga xam ne Seydina Xudar xam nga leeral na ko ne ko gaal gi dafa am buur boo xam ne mi ngi doon ñëw ci seen ginnaaw, te gaal gum gis mu baax jag nii rek da koy nangu, te gaa yi seen liggéey bi yëpp ak li ñuy daw lépp ci gaal gi la aju, te bu ko buur bi nangoon dañuy sànku. Léegi nag ma yàq foofu tuuti, xam nga buur bi ñëwee bañ ko jël, xam nga loolu moo gën. Wa ma faaltuhu an amri, xam nga ginnaaw ba loolu maa lim def lépp ci ndigalu suñu borom la ko def. Xale bi itam bu màggoon maanaam ay ndeyam ak baayam dañuy ñu baax, te bu màggoon mën naa yàq wala mu yàqu. Léegi nag mu teel a faatu, loolu moo gën ci moom, gën ci waajuram, moo tax mu faat ko. Dégg nga miir bi itam dëgg la waa dëkk ba kii, waaye ca miir ba dafa am ay jirim yoo xam ne dañ leen faa dencal alal joo xam ne tey bu miir bi daanoon dëkk bi dañ koy kii te mën nañ ko jël, ñu defaraat, mu defaraat leen bërëb ba nga xam ne tey ñoom dañ mën a dem ba jël. Waaye foofu li nga ci seetlu mooy Seydina Moussa ñett yooyu yëpp mu doon mel jégal ci baat bi, ñett yooyu mu doon dingate Seydina Xudar ba gis lu lépp dalaat na ko fi ne. Xam bu dee rey nit ki moom rey na kenn ca banu Israël, xam nga su faat na waaja, xam nga waa ji ñëwoon, xam nga ko faat na ko. Bu dee gaal gi itam gis nga ba muy door a feeñ ci gaal lañ ko dugal, xam nga gaal gi maanaam taabuut boo xam ni gu ndaw la goo xam ne daanaka wërta mën a xam nga fee doon wax ne ko boo maa ci misaal gaal gi boo ko yàqee day lab, ñii dañuy kii, te Yàlla ma nga xam ne moo ko sàmmoon moom Seydina Moussa ba muy ndaw, ñu def ko ci taabuut gaal su ndaw sànni ko ci biir géej gi, suñu borom sàmm ko ba mu delluwaat ci kër ga.
Kër Firawna àgg fa te dara dara lootu ko. Xam nga sax Yàlla mi sàmm mooy sàmm waa gaal gi ba duñ lab. Seet nga ko lii mu ne ko itam maanaam ñii nu mu ko waxee ci aaya ba sax ñi mu doon miir bi waaw. Fa wajada jidaara yuridu an yanqadda fa aqaamahu qaala law shi'ta lattaxadta alayhi ajran. Dana ko mënoon nga leen a fayu, maanaam miir bii ñu leen defaral mënoon leen a fayu, ginnaaw ñoom dañ leen ñaan ñu lànk, léegi nañ leen fayu ci defar gi. Xam nga moom ba mu demee Madiyana itam dajeek waa kër jigéen ñooñu nga xam ne mooy waa kër soxna Sayyidina Shuaybu, xam nga rootal na leen te fayuñu ko dara, xam nga mi ngoog. Loolu misaal rek la ñu jël ci ne fi ne nit ki li ëpp li muy jëf ak li muy wax ak li muy jëflante ak ñeneen ñi day feeñaat ci moom. Moo tax ñu bëgg nit ki rafet njort ci lépp ak ci ñëpp, te maandu ci lépp lu ko leerut ak lu mu xamut, te téye aw làmmiñam. Yooyu yëpp nag boo ko bëggee nag li ci gën a gaaw mooy usilatu. Moo tax salaamatul qalbi, salaamatul insaani min afaati lisaan mi ngi ci, xëy na lépp du ci xaj booy boon tënk rek. Bi ci topp mooy asalaamatu min afaati nazar mi ngi ci, mooy sa bët du gis lu mu war a gis. Wax ñu nag nga beruwaale ak téléphone yi moom boo téléphone ak WhatsApp ak internet, ah boo yow moom yàgg yàgg ngeen ka nekk ci digg nit ñi sax yéen a tane, yéen a yem wala mu tane la sax, ndax da nga xool loo xam ne moom boo nekkoon ci digg nit ñi doo ko xool, xam nga. Moo tax fi ne beru moom bu ñu ko wax mooy yooyu yëpp da ngay beruwaale ak moom nag, maanaam téléphone yi ci moom da nga koy teg fële. Téléphone mbindeef la mu Yàlla sàkk moo xam ne soppi na dundu nit ñëpp, yàq na itam lu bari loo xam ne fi ne kenn mëntu ko lijjanti. Waaw, fi ne nit Yàlla yi bu njëkk xam nga yëpp amutoon, moo tax ku ci beru diir bu néew rek Yàlla defal ko fatu, ubbi xelam, ubbi xolam set, dégg nga. Waaye fi ne gis nga beru, boo beru fi ne beru bu sell boo xam ne dara rax ko yombutul, ndax téléphone yaa ngi ci ñaari ba ñett mu sone, te téléphone nga jëflanteeg ki ne ki ngay wax ci téléphone moom nga jëflanteeg moom fii rek, maanaam nit ki ñëw nuyu la ngeen waxante nii ak ngay wax ak moom ci téléphone bi xam nga benn la. Mbir nga xool ko ci mbedd mi ak nga xool ko ci téléphone bi benn la, xam nga. Moo tax kii beru nag kooku day fay yooyu yëpp moom, téléphone da nga koy fay moom, fay bu wér teg na le. Waaw, moo tax maanaam sag beru. Waaw, moo tax sufiyanke yi gaa yu baax yi dañ da wax ne man kasurat laxazaatuhu daamat xasaraatuhu, maanaam sa bët yi li fi yaa ngi ci xool loo xam ni du lu baax, am na ci maanaam doo ci mën a xool lu baax mukk moom, maanaam am na loo xam ne suñu borom du la taw feexe nga di ko xool. Am na ñoo xam ni Yàlla def leen Sëñ Tuubaa ci moom dañ koy gis ci lu dul ay nelaw. Yow moom boo gisul mën nga ne loolu kenn mënu ko gis, waaye loolu tekkiwul ne maanaam mënta am. Am na ñoo xam Yàlla taw feexe na ñu ko gis, waaye li fi yaa ngi xool lu ban li mu doo ko gis mukk. Ci day ma di ndax Sëñ Tuubaa bët ya koy xool du doon bët yi moom, bët boo xam lu ne lay xool, déedéet mënta gis sëñ mag mi ngoog. Loolu benn la ci. Ba tey day sàmm xol, maanaam sàmm xol ba ngistal masalan, lu mel ne ay ngistal ak yooyu yëpp xam nga ci biir nit ñi ko def, boo beroon na xam nga loolu lépp da nga ci mucc. Dëddu itam yu baree bari li fi yaa ngi jànkoonteeg man am loo xam ne boo gisee mën nga ko bëgg, waaye boo gisul xam nga doo ko bëgg, xam nga. Waaw, dëddu itam mi ngi ci, maanaam nga mën a dëddu dëgg dëgg dëddu. Ne tey am na ñoo xam ne mën nañoo nekk fii baax lool, waaye bu ñu demoon Ndakaaru ca biir dégg nga xooy xooy yaag yooyu noonu, ñaari fan ñett nga gis ñu soppi ko yoraat yeneen anam moom nekk keneen moom. Waaye bu ñu nekkoon fii nag xam nga loolu du leen dal, nekkoon fii ci biir gaañi dëdd leen yomb. Nekk noonu jaamu Yàlla itam da nga ko ci man jaamu Yàlla gu sell, ndax boo fekkee kenn gisu la moom la ngay def Yàlla rek mën naa tax, waaye boo nekk ci biir nit ñi xam nga mën nga def ngir nit ñi. Nekk noonu neexitu jaamu Yàlla itam du ñëpp koy mos, waaye ki beru lañ ko gën a yaakaare, mën naa mos neexitu jaamu Yàlla. Ne nit ki mën naa dem ba jaamu Yàlla neex ci moom ba lu may Yàlla fi ne da koy soof, loolu day am. Loolu nag ba tey maanaam xol bu féex itam tuma nii na ak sakina qalbiya, loolu it ba tey daanaka ci beru la gën a yombe. Nekk noonu sa maanaam xol bu jag ak xol bu ñoŋ ak diine ji ñoŋ, yooyu yëpp ci beru lañ ko gën a yaakaare. Ak lu mel ne xalaat masalan, xalaat gis nga njariñ ci ne yëpp sëñ bi wutal na ko bunt ca Masalik, xëy na du yàgg du ñàkk ñu ñëw ci, ak lim mën a jur nga xam ne sëñ bi wax na ne mooy jur al maarifatu billahi subhanahu wa taala, loolu lépp ci nga ko mën a amee.
Ci misaal, mën na maa jeexale wax ne doy na rek njariñ yi ne ci beru la yonente boo xam ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee maanaam danañ am ker. Yowmal xiyaam dañuy wàcce lu mel ne jant, maanaam ba nekk jant bi mën naa nekk beneen jant, waaye jant lay doon boo xam ni day tàng tiim nit ñi. Am na ñoo xam ne seen yuur yi day bax te doo faatu, xam nga loolu sëñ bi maanaam metti na de. Am ñoo xam ne ñaq wi dana leen ñaq te ñaq yi xam nga du roogalaat dem feneen. Yowmal xiyaam fi ne moom beneen adduna la boo xam ne buñ fa àggee fi ne li ngay ñaq lépp ci sa wet la yem, nga xam ne da lay kii ba nga lab ci biir ñaq wi. Waaw, nga taxaw nag, dégg nga, xam nga bisub suñu borom xam nga wuute nag bis yi, bis boo xam ne 50,000 at lay toll, sëñ bi nga bëgg ko taxaw ci benn bërëb loolu saa yi dana métti. Foofu nag sëñ bi maanaam moo tax fu mat a waajal la fi ne ba fa nekkee di ko sikk saaka di kii nii ba faatu da nga am jafe-jafe bu rëy. Moo tax waaye foofu am na ñoo xam dañu am ker nga xam ne duñu yëg tàngoor wi. Bokk na ca ki yonente bi wax ne wa rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu, jaam boo xam ni dafa wéet fàttali ko suñu borom ba ay ronkoñam tuuru, nee na kooku bu ñu fa demee suñu borom dana ko jox ker, waaw, dana ko wutal ker. Waaw, moo tax ak yeneen i mbir fi ne tey bëgg Yàlla gu wér gu dara raxut, loolu it ba tey beru da koy jur ak yeneen yoo xam danañ ci ñëw ci jotaay bii na jëm. Moo tax kon sëñ bi li mu wax ne wa tajibul uzlatu in xaafa alfata ala fasaadi diinihi in sabata aw daxalu fi fitnatin qad thaqulat an dafiha wana wa illa xarumat. Kon léeg-léeg day war, rawatina boo xawee tiit ci sa diine, loolu beru moom beru ji dalaa war ngir lijjantiwaat sa bopp. Mën nañoo taxaw foofu, moom benn laaj ñaar ñu motale ko incha allah. Bismillah.
Léegi ki nga xam ne dafa dem ba comme maanaam yàgg na xool lu bon wala boog mu koy dégg wala yu demee noonu ba xolam xaw a mel neen.
Waaw.
Te boobu fekk na itam mu yor ak njaboot goo xam ni tee na ko mën a beru, kooku lan mooy def moom?
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la, mooy ki nga xam ne tey moom démbam moom raw na ko moom, nga xam ne moom lu ne def na ko moom comme suñu classe gi rek. Waaye itam toll nga ci jamono joo xam ne bëgg ngaa dëpp waaye mënoo beru, ndax benn ak njaboot war na la yoo ay gone yoo xam ne yaa leen war a dundal wala njaboot gi lal situation ba nga nekk comme ni ñu ko waxee léegi mënoo beru ji. Kooku moom li koy dimbali mooy uzla juz'iyya bi ñu waxoon, na wut ay waxtu yoo xam ne da ko jox suñu borom ci bis bi, dégg nga, nga xam ne moom day am dogu waxtu yooyu moom lu mën a xew bu jotee moom day tëju ci bërëb moom kese, téléphone yëpp mu fay ko, njaboot gi itam du gisee ak ñoom ñaari waxtu ba ñett ba ñeent yoo xam ni da ko wut ci bis bi. Nga xam ne yow mën ngaa liggéey, xam nga bëccëg moom mën ngaa liggéey, waaw, loo amutoon ba timis jot moom xam nga da ngay tëj, timis mu jotee ñëpp tëj, xam nga da ngay tëj moom. Boo ñëwee ci kër gi nag nga am fi ay waxtu yoo xam ne da nga koy jox suñu borom. Waxtu yooyee nag nga di ci def ñaar, zikru ak fikru. Zikru ak fikru mooy ñaari tànk yi nga xam ne ci la gaay Yàlla yi dox ba àgg ca moom. Zikru ak fikru. Zikru mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag ay xeet la, mën naa nekk jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala, mën naa nekk julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa nekk tudd Yàlla ci laa ilaha illa allah, mën naa nekk jàng xasida masalan, mën naa nekk jàng alquran moo ci jiitu sax gën caa kawe. Waalam bi an ko wax si qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi ko suñ waxee. Yii nag bu ci ne war na cee mën a am dog, mën naa am dogub alquran, ndax alquran dara ëpp ko solo, waaye bokkut ak zikr itam. Zikr yii nii dañu am seen jeexiti bopp, istigfaar ak salaatu ala nabi ak hayla la ak yooyu noonu. Loolu nag yi ko dajale mooy wirdul maaxuus masalan, maanaam mën naa am dogub alquran, am dogub xasida. Xasida jëlu mënoo jàng lépp, xam nga da ngay wut genn xasida rek, lu mu tuuti tuuti ci gaañe itam yow saxal ko, dégg nga, ak wirdul maaxuus. Nga xam ne waxtu yam koy def moom loola moom na nekk usla boo xam ne waxtu yoo xam ne nga ko jox suñu borom, nga xam ne doo ci def leneen moom lu may loolu rek. Lii bu ci saxee, ndax suñu borom moo xam buur bu baax la, te nee na xam nga naafiq yi sax da wax ne in tastaghfir lahum sab'ina marratan falan yaghfir allahu lahum, maanaam sab'ina marra Bu gisee ci wirdul maaxuus masalan sab maanaam istixfaar sab'ina marra la ci. Waaw, te leen naafiqee la doon wax, xam nga. Kon day wane lii moom jullit ñi moom xam nga ko saxal moom suñu borom dana far lépp. Xam nga suñu borom li mu wax ci lislaam, al islaamu yajubbu ma qablahu. Maanaam fi ne nit ki gis nga Seydina Omar rek ñii ngay gis ñëpp nga xam ne tey fi ñu mujj àgg ci yàlla te seenu njëlbeen xam nga boo ko lijjanti woon rek moom ay am, ndax lu ne def nañ ko, dama yàlla jégal, waaye bañ duggee ci lislaam la lépp far. Waaw, fi ne tam bu ñu àggee ci buntu tuub danañ indi am na mbir yu bari yoo xam ne am nañu ko dajale ci ay téere, ay borom xam-xam yoo xam ne day far li weesu. Tey misaal boo añee ba noppi wax loolu yi ñuy wax alhamdulillahi alladi ja'alana ashtahi wa alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'ama wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa. Kooku yonente bi nee na moom yow li weesu lépp jégal nañ la ko, far nañ ko. Xam nga loolu moom nga daa tàmbaliwaat yow. Ba mu des nag xaq yi nga amel nit ñi, yooyu moom yooyu mënu ko far moom. Xaq yi nga amel nit ñi yooyu xaq yi moom na ko sëñ bi waxee ci Jawhar Nafis rek, bu dee da nga am nit ñi ci wàllu xaalis da nga koy fay moom. Kooku amul benn pexe, lu la ci waaye mën a waxee fi ne fay rek, lu ko mooy boo demee yomal xiyam da nga jàppante ak ñoom. Bu dee der la nag, ab der nga xam ne da nga koy jëw wala yu demee noonu, loolu moom da nga koy jéggulu. Jéggulu itam ni ko sunu sëriñ bu baax bi waxee sëñ Abdourahmane, yaakaar naa ci yenn kaset yi ci misaal, bu fekkee ne waa ji boo ko waxee li nga ko def mën a indi beneen jéye ju gën a rëy, da ngay bàyyi ba tabaski jot rek nga ne ko sëñ baal màq te yéene ci loola, bu ko defee moom mu jégal la ko. Ak yooyu nag lu mat a lijjanti la moom, ndax yooyu moom moo gën a mën a gàllankoor ab jaam. Kon ki nga xam ne daa am lu ko raw, la ko sëñ bi waxee, wa ammara al awqaata wa man tadaaraka alladi qad faata min al laga wa ammara al awqaata, ammara al awqaata. Kon mooy dundal waxtu yi, am waxtu yoo xam nii ma ko waxee daal, ku ko def rek la weesu lépp mën nga ko jotaat. Maanaam nit yàlla yi boo leen doon lëj bët ku ci be fi ne fi nit ki bu fekkee mas naa def mooy yàlla, loolu teew ko am cër yu mag ci suñu borom. Fi ne Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ko, te moom dundam gépp moom dégg nga dama jégal daa agressé nit ñi moom, nga xam ne moom gone guñ bëgg mu tiit sax dañ ko xam ne Fudayloo ngi ñëw, bu ko dee ñëpp daw, kër gum dugg dégg nga am ñëpp daw, fu mu dugg moom la fa ne lépp mu jël ko. Waaye gis nga suñu borom, maanaam benn bis la dugg ci bërëb rek dafa waaj a jël dara, dégg góor guy julli ci guddi gi wala muy jàngal xoraan, alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi. Fudayl daal di yëg ne moom la yàllay waxal moom ci aaya boobu, daal ne ko aana yaa rabbi, daal di wàcc. Keroog la mujj a jëlee fi jàmbur. Te gis nga fi ne ci kibaaru kummalul awliya yi xam nga ci la bokk, taabi'un yi fi ne xadis yu bare bare ñi nettali xadis ci ñi jële xadis ci moom ci la bokk. Dégg nga maanaam loolu Abdullah ibn Mubarak dañ nettali ci moom lu mel noonu. Saxaaba yi leen jiitu woon rek ñu bari nga xam ne seenu njël bi moom lu ne def. Xaalid ibn Walid xam nga, Xaalid xam nga xaswatu Uhud moom nga xam ne moom jullit ñi moom moo leen xaw a faagaagal daanaka. Te teewut gis nga bi mu ñëwee jébbalu si de jax sa sax c'est nu ko wax si waaw wax si xam nga moom ni mu reyee Seydina Hamza, dégg nga mënoon na ko faat ni rek, waaye xam nga daa butti biir bi, waaw, génne xol bi, kii bët yi da ko fuq, xam nga loolu. Te teewul moom mujj na bokk ci saxaaba yi, mujj na tuub, nga xam ne boo koy tudd da nga wax sax Sayyiduna, nga wax Sayyiduna wax si moo rey Musaylimatul Kazzab. Mi nga moo tax kon am ay jaar-jaar yu weesu teewul yàlla, maanaam doomu aadama cib dox la ne, mën ngaa dox ba mu yàgg nag nga rëcc, nga am ay rëcc rëcc delluwaat fa nga dellu, waaye nag bul naagu ne bul naagu mukk. Fi ne ay dox la, fi ne mën ngaa dox ba mu yàgg jéem a baax sa bakkan man la nga xaw a dëpp kii caaxaan, waaye loolu wër laa tax a dëpp, da nga war a continuer rek. Waaw, mi ngoog. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, min rahmatillah, inna allaha yaghfiru dunuba jamian. Waaw, mi ngoog. Moo tax kon kooki noonu rek la war a doxe. Mi ngoog. Bu fekkee am na benn laaj bu amul nu ñaan. Bismillah.
Ngistal maanaam nit def jaamu yàlla.
Waaw.
Mucc ci ngistal ba bis rek nit tàgg ko ci wala yu mel noonu mu gis ci boppam ndax
Waaw.
Yàqu.
Waaw, ngistal moom lu maanaam lu jafe mucc la moom.
Fi ne sellal moo tax mu jafe. Fi ne lii nga wax ni nit yàlla yi dañ ko wax, waaye man damaa jàpp ne ci wàllu xuppe rek nag la lay gën a dugg. Mooy ne ñoo xam ne tey yow am na ñoo xam ne tey mas nañ mën nañu julli guddi gi masalan, ndax ni kenn du ko yëg, waaye nag bu leen nit bettoon gis ne ñu ngi julli guddi rek maanaam ñu bég ci comme ni sëñ bi wax ne xam nga loolu ñoom dañoo xam ne yow yaa ngi gis yow loolu yow defoo ngir yàlla, ndax yow gannaaw bu ñu la gisee nga bég ci gis gi ñu la gis fi ne loolu defoo ngir yàlla. Waaye loolu mën naa nekk ci maanaam yooyu man suñu borom mën na la ko jégal daal, mën na la ko bañ a topp. Yooyu ci gàkki jëf yi la. Nit ki war naa gën a góorgóorlu ba li muy jëf yàlla rek rek tax. Loolu nag uzla bii ñu waxoon moo la ci dimbali, maanaam fekk da ngay wéet di def jaamu yàlla yoo xam ne tey dëppuwut ak sa bakkan, di ci not sa bakkan, di jihaad ak moom. Bu yàggee dootoo gis ne sax keneen am na moom ku may yàlla ci moom. Maanaam da ngay gis ne yàlla kese, ñii ñëpp seenu am ba du maanaam kasaraabin bi qii'atin la, maanaam amul nit ñi ci moom, maanaam da dul jar ci moom ngay bëgg ñu gis sa lenn, ndax ñoom benn amuñu, mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Dégg nga, amuñu maanaam bu ñu la gisee amul lenn lu mu lay yokk, ñu xam ko amul lenn lu lay yokk, foofu la lay yóbbu fi ne beru googu foofu la lay yóbbu. Waaye nag boo fa àggagul nag loola mën naa bañ a yàq jëf ji nag, ci li ma jàpp nag fiq yéen moom du ko yàq, waaye su fekkee xam nga foofu dañu fay taral wax ne yow moom su waaye ci ngistal nga ne, waaye dañuy bëgg nga gën a góorgóorlu rek, bëgg nga gën a góorgóorlu fexe ba weesu xaal boobu ba yow ku la mën a gis ak ku la gisut ak ngay yemale. Nit ñi moom dootoo jàpp ne sax da nga leen jàpp maanaam ne moom amuñu sax daanaka, ca dëgg-dëgg kenn rek am, maanaam nun sunu am daa aju ci moom, moo tax sunu am du am gu dëgër, am goo xam ne mu mel ne tey écran bi nga tef nii prise bi nekk ci courant bi, tey bu dindi woon courant bi rek écran bi day fay, xam nga. Waaw, fi ne tey théâtre yeeg film yeeg mikk yi gone yi def seenu am mas naa ko misaal fii, mook sunu am gi maanaam mook wujoodu xale mbindeef yi fi ne benn lañ. Maanaam mikk yi nga gis xam nga fi ne gis ñuy dox di génn dugg dawal ci oto, waaye boo dindoon courant bi rek, boo dindoon prise bi xam nga day taxaw moom. Waaw, rusum mutaharrika yooyu nga xam ne moom mënoo wax ne am nañ, ndax moom mu gisoo leen, mënoo jëf leen, waaye mënoo wax ne amuñu itam, ndax yaa ngi leen seen ñu dem ak dikk di wax. Maanaam sunu am soriwut ak loolu, am dëgg dëgg yàllaa ko def, moom rek moo am, waaye noonu sunu am daa aju ci moom. Am goo xam nag daa aju ci keneen nag, am googu du ko dëgër, ndax kooka bu génnee loxoom ci yow rek nga daal di seey foofu. Loolu nag bu la ci yàlla dimbalee buntu boobu mën naa nekk buntu nga dem ba gis ne kat nit ñi maanaam dañoo jërul sax nag nga leen di seet, maanaam ñu xam ko ñu ñàkk ko xam ak ñoom mënuñu laa jariñ moom aslan, mënuñu laa lor itam. Yi la yonte boo xoon Seydina Abdullah ibn Abbas yaakaar naa la ko wax ne ko nit ñëpp buñ maase woon bëgg laa jariñ te yàlla andu ci du sotti, nit ñëpp buñ maase woon bëgg laa lor te yàlla andu ci du sotti. Waaw, kon nu ko nu xadis ba tàmbalee sax, yaa ihfadillaha yaxfadka waaw tajidhu tijaahaka, ko waxte waalam anna alxalqa law ijtamaat ala an yanfauka lan yanfauka bi cheyin illa katabahu llahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ngok kon loolu moom day si dox nag ba àgg fa, waaye doo xëy rek àgg foofu moom. Moo tax nag beru mënta ñàkk ci kiy tàmbali. Fi nekk dox ba àgg foofu moom mën na fi ne jëflante nit ñi dootu ko lor, fi ne ku ne mën naa jëflante ak moom, ndax yow day jàpp ne yow min maanaam mbindeef yëpp day jàpp ne suñu borom lay jëflanteel ci seen biir. Moo tax kooku jëflante nit ñi dootu ko lor moom, kooku daa war a sax génn ci nit ñi, ndax ba nit ñi dañ koy jariñoo. Ne ku ko gis gis gi rek mën naa jariñu ci moom, wax ak moom mën na laa dugal xaal boo xam ne day soppi sa dund gépp. Am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne man Sëñ Seelu Mbàkke mu baax ma ñoo xam ne tey boo ko siyaaree ca ngay doxee, maanaam lu baax moom da nga koy bëgg moom, lu bon it da nga koy bañ. Am na jëmm yoo xam ne tey moom boo leen gisee wala nga kii leen dafa am xaal bu mu lay dugalal boo xam ne dafa am leer gaa goo xam ne dana bàyyi ko ñëw ci yow koo xam ne maanaam lu baax ngay daal di bëgg, sa xol it bañ lu bon, nga xam ne ca ngay doxee soppi ko moom. Loolu moom bari na lool. Moo tax nag loolu nag moo tax boo gisee dox bi yëpp tasawuf yëpp loolu rek loolu foofu lañ bëgg nga àgg fa, nit ki mën taxee àgg foofu maanaam. Moo tax xol bu jag bu wér boo xam ne dutu gisati kenn ku may ne ku may suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu yaay ko sëñ bi waxee, yàlla na yàlla defal tawfeex jooju daal, daraja Sëñ Tuubaa. Mas naa def ñaan.
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا